Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk, yéen a ngi ci Bawol Info TV, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey di samedi 29 juin 2024. Jàngatu bis bi nag tey dañu koy jagleel Inspection générale d'État. Inspection générale d'État bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye contact na leen, sant leen mission pour ñu auditel ko, pour ñu saytul ko structure publique yu baree baree bari ci réew mi. Fu si mel ni poste, président Bassirou Diomaye Faye dafa santaane waa Inspection générale d'État, waa IGE, ngir ñu auditel ko poste. Ndax xam ngeen ne poste yàgg ngeen a dégg ñu fay wax ay njuuj njaaj ak scandale. Am na ku tudd Siré Dia koo xam ne mos naa jiite poste, doon ngeen dégg aw turam ñu koy jaaba jonge ci ay scandale. Am na ku tudd Abdoulaye Bibi Balde koo xam ne moom tim jiite woon na poste. Poste ay doomi réew mi di fi liggéeyee, xaalisu réew mi nekk fa. Ngeen yàgg dégg ay njuuj njaaj yoo xam ne ak scandale poste. Kon jàpp naa ne yell na président bi santaane ngir ñu auditel ko ko. Li nga xam ne nag mooy audit yi, jàpp naa ne képp bépp sénégalais daf cee war a ànd, daf cee war a kontaan. Li ko waral mooy dafa am loo xam ne dafa tegewut fenn. Li tegewut fenn mooy li ñépp bokk, am ñoo xam ne dañ koy jël di ko sàcc, di ko luubal, di ko détourner, di ko dugal ci seeni compte bancaire, di ko damm ci seen poche. Loolu moo jaaduwut. Amul kenn ku ñemee détourner un franc ci réewu tubaab yi. Ku ko fa def ci kaso bi ngay dee. Afrique rek ngay gis ay politiciens yu détourner ay milliards et milliards et milliards. Te réewu Afrique yi ak Sénégal, li tax ñu ndóol, li tax sénégalais yi ami jafe-jafe, li tax sénégalais yu bari bu ñu ndekkee du ñu añ, wala bu ñu añee du ñu reer, wala bu ñu amee ordonnance du ñu am lu ñu ko jëndee, li ko waral mooy détournement bi am ci Sénégal, njuuj njaaj ak luubal alalu réew mi. Looloo ko waral, du leneen. Kon ginnaaw postu, président Bassirou Diomaye Faye santaane na ñu auditeel ko kër gi di SAR, Société africaine de raffinage. Kër gi SAR, yàgg ngeen a dégg ay scandale SAR ak li nga xam ne mooy fonds de soutien à l'énergie. Fonds de soutien à l'énergie, ñu fay dugal ay milliards yi milliards yi milliards. Ak kër gi nga xam ne mooy ARTP. ARTP tamit président bi wax nañu saytul ko ko. Ak kër gi nga xam ne mooy OLAC, di Office des lacs et cours d'eau. Foofu tamit bokk na ci fi président wax ñu auditel ko ko, ñu saytul ko ko. Ak CETUD ak FERA, muy ñaari kër yoo xam ne ci wàllu dem bi ak dikk bi ci li ñuy yëngatu. Président Bassirou Diomaye Faye bëgg ñu auditel ko ko. Ak fi nga xam ne mooy AIBD. AIBD yàgg ngeen fa dégg ay scandale ak luubal. Aéroport international Blaise Diagne, Doudou Ka jiite woon na ko fi, Abdoulaye Dièye jiite woon na ko fi. Ñaar ñi moom ak ñu dul ñoom sax war nañu leen a auditer, war nañu leen a càmbar, saytu leen ci anam bi nga xam ne moom la ñu yore woon AIBD. Ak fi nga xam ne mooy Ageroute ak LONASE, kër gi nga xam ne mooy LONASE, xam ne xaalis bu baree baree bare bari muy génnee LONASE. Lat Diop jiite woon na fi LONASE ay at yu yàgg yàgg yàgg. Yàgg ngeen a dégg tamit ay scandale fi nga xam ne moom mooy LONASE. Doura Balde tamit jiite woon na ko, ngeen dégg scandale ak yi nga xam ne moom ngeen doon dégg ci kër gi nga xam ne mooy LONASE. Waaye dégg ngeen tamit fan yi liggéey bi nga xam ne Aïda Mbodj ma ngi koy def ci kër gii di DER, ci lu jëm ci wàllum financement yeeg tappale yi nga xam ne moom lañ ci commencé gis. FONGIP bokk na ci li nga xam ne war nañu ko auditer, càmbar ko, financement yi FONGIP Ak microfinance ak Promis. Waaye kër gii di Senelec, Senelec tamit dafa bokk ci structure boo xam ne dañu ko war a auditer. Jamonoy Bitey wala sax avant Bitey, jëmmi Senelec ci boppam dafa bokk ci loo xam ne dañu ko war a auditer, dañu ko war a càmbar. Fi nga xam ne mooy port, foofu directeur port moom jël na ab cabinet ngir ñu auditer li nga xam ne mooy port. Waaye tamit war nañoo auditer maanaam kuddu, lu ci mel ni kuddu université Cheikh Anta Diop ak CROUS, moo xam CROUS Bambey ak Saint-Louis ak lu mu ci man di doon rek, dañ ko war a auditer ba mu leer. Ñii nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, ñëwuñu rek dénk leen réew mi. Dafa am lu yàgg a naqari sénégalais yi, mooy ñu fal ay nit ñuy sàcc alalu askan wi, di luubal alalu askan wi, di muccu deretu askan wi, li ñépp bokk ñu di ko luubal. Loolu dafa yàgg a naqari sénégalais yi. Ñu fal régime bu bees na leen li ñu bëgg mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon réew mi, ngeen saytul ñu leen, auditeel ñu leen. Lii président Bassirou Diomaye Faye sant waa inspection générale d'État, askanu Sénégal ñu ko fal ñoom ñoo ko sant président Bassirou Diomaye Faye. Ñoo na ko ñii ñu dénkoon réew mi ak structure yi ay milliards yi milliards ñoo fa nekk, te ñun dañoo jàpp ne ay luubal moo fa am ak ay scandale, ñu bëgg ñu auditer ko, ndax corps de contrôle yi loolu lay jariñ. Corps de contrôle yi jëriñu lu dul ñu saytul ñu alalu réew mi, ndax muy Cour des comptes, di OFNAC, di inspection générale d'État, ay agent de l'État ñoo fa nekk, ñoo xam ne dañu leen di fay ci alalu réew mi. Ñooñu nag bu ñu leen di fay ci alalu réew mi, def loo leen ab liggéey, liggéey boobu dañ ko war a xool. Képp koo xam ne jàpp nañ ne luubal nga alalu askan wi, non seulement nga goqi alalu askan wi, sàcc alalu askan wi, maanaam Sénégal daf ci war a sévère comme ni ci tubaab yi sévère. Ak usines yi nga xam ne tamit ñooy liggéey farine ak wàllum ciment yépp, dañ ko war a auditer, càmbar ko, xool ba xam ñoo ngi doon fay impôt wala fayu ñu woon impôt, wala lu jëm ci wàllum pratique commerciale yi nga xam ne njort nañu ne am na ay ndëngtee ki ay lëndëm lëndëm, ñu daal di koy saytu ba mu leer naññi. Kon lii mooy li nga xam ne tey bëggoon nañ koo wax ci li nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye santaane na ko, muy loo xam ne sénégalais yi parfois ñun dañuy nekk ci yoo xam ne solo si du bëri. Solos réew mi mooy ñu fexe ba bànqaas yi nga xam ne milliards yi milliards yi askan wi moom lañ fa doon dugal, ñu xool nan lañu ko yore woon. Dégg ngeen opérateur semencier yi tamit ñu ne danañu saytu, auditer, xool année yu mujj yi niñ leen doon fayee ak ñi ñu war a fay, ndax ñooñu lañ war a fay ak liggéey bi ñu leen doon liggéeyloo, ndax def nañu liggéey boobu. Kon ma ngi noonu. Léegi nag bu loolu passé, Pape Alé Niang aussi ma ngi def ab liggéey bu am solo fi nga xam ne mooy RTS. Tappale yaak njuuj njaaj yi nga xam ne moo fa am yépp, ma ngay commencé di ko raxas. Jàpp naa ne loolu mbir la moo xam ne mbir mu am solo la.